Fokk ngeen jàng di jéem a détecter les kulunaay yi nekk ci biir réseaux sociaux yi ak ci commentaires yi, pour ngeen comprendre ban tànk ngeen di fecce. Nit ku du am ngànnaayam xeexe ko ba noppi bëgg ko ñàkkal fayda. Depuis coowal Moustapha Diakhaté ak yeneen i coow ci Sénégal am actualité, am conférence de presse bu Thierno Alassane Sall bi ak yeneen ak yeneen ci ay coow yépp, dañu ko jël sànni ko ci suuf. Média yépp concentré wu ci xëccoo bi am ci diggante El Hadji Malick Ndiaye ak Guy Marius Sagna. Te du xëccoo, parce que Guy Marius Sagna dafa joxe avis, am yenn ci ay dogal yu def ci joxe xalaatam, opposé wu ci. Te même bu ci opposé wu du tee mu nekk. Kon deful yëfi rébellion wu, waaye dafa joxe xalaatam. Alors ci biir interprétation yi, ñu bëree bëri di sol mbubbu Pastef wala mbubbu projet bi pour di yàq musiba kenn ci ñaari parti yooyu. Boo joxee avis bu équilibré, nga xam ne mun nga tempérer la situation, yow sax dañu lay saaga. Fokk ñu jéem a ut ku ñu àndal, soit El Hadji Malick Ndiaye ni moo nekk ci dëgg, soit ñu ni Guy moo nekk ci dëgg, soit ñu ut ku nekkul ci dëgg. Te loolu lépp ay démarche waa Kuluna la. Kuluna yi nag, yëf yi amul lu mu leen jaralul pour ñàkk ànd ci ak jub ngir doxal jubal Sénégal bañ a am. Loolu dong moo leen intéressé. Des fois ñu laaj leen lan mooy projet bi, ci commentaire yi da nga gis ñu naan: lan mooy projet bi, lan mooy projet bi? Projet bi, pour ngeen xam ko mu yomb ci yéen, mooy Macky Sall daf fi nekkoon sonal waa Sénégal, lëjël leen am ñaari mandat, ay ndaw di def ay manifestation pour contester troisième mandat, mu ni force daf koy am, di dugg ak génn te naan da ngeen ma koy ñaan ci njëkk, jàpp ay nit, ay innocent, di leen dugal kaso, ñuy rey ay ndaw ci ay manifestation. Parti opposition yi dem ba néew doole ci kanamu Macky Sall, mu jaay leen doole ñëpp pour xëcc leen ñu topp ci ginnaaw, mu doxal ni mu ko neexee. Am ñuy taxaw naan ko gouverneur Sénégal sa giiru dund, am ñuy taxaw naan ko sa mandat bu njëkk ba buuñaa la woon, yaa ngi soog a am benn mandat. Opposition bi dem ba néew doole laati gaaf. Fokk ñu am kon lu ñu mën a xeexe ak Macky Sall, muy outil bi ñuy téye, outil bu permettre waa Sénégal kenn ku nekk mën cee jàpp ngir mën a wan Macky Sall ni que d'accord ma ci li ngay def, te moom du am ci yow loxo, du am ci yow yoon. Yéen ñi comprendre projet bi, loolu mooy projet bi ñu permettre ñu folli Macky Sall. Mais ñëwuñu aveuglément pour ànd ak projet bi, mais dañu ñëw pour follee ko Macky Sall, mais pour naatale ko Sénégal. Jalgati alalu askan wi dootu fi am, sàcc seen alal ci maa tey dootu fi am, jaay leen doole dootu fi am, def lu ma neex dootu fi am, ñi ànd ak yow di gundaandaat dootu fi am, fowee alalu askan la lekk Covid 19 dootu fi am, di njaaba njalekk njuuj njaaj ci hôpital ba muy lakk ay xale di ci dee, yu mel noonu dootul am, marché bu leerul dootul am, gré à gré dootul am, def lu ma neex dootul am, jël étranger bi teg ko ci kaw sénégalais bi dootul am, ak yeneen ak yeneen. Ñu ni loolu lépp dañ ko war a xeex, ni wan Macky Sall ni ko ànduñu ci, indi ku ko mën a doxal. Kon ban jumtukaay la ñuy am? Jumtukaay bi ñu permettre ñu xeex ak Macky Sall ci bañ a ànd ak moom ci li mu bëggoon ci Sénégal. Loolu mooy projet bi. Da ngeen bëgg a xam lan mooy projet bi. Alors bi ñu amee projet boobu nag, xeexe ko ak Macky Sall ba jëlee ko fi, ñuy gouverner di indi ay avancement, di indi ay doxalin ba am lu ñu teg, muy idée, muy xalaat, muy jëndal député yi nekk Assemblée nationale ay oto. Ku nekk sañ ci joxe xalaatam en tant que député du peuple, joxe na ci xalaatam. Est-ce que façon bi mu ko defee dafa jaabal wala déet? Est-ce que amu ci sañ-sañ wala déet? Donte woon nee nañu ni mu ko waxee mënoon naa am beneen yoon bu gën a discret bu mu ko waxee, mais wax na xalaatam et amul problème. Mais tey dañu ko diaboliser, ñàngal ko, def ci débat, moom rek mooy actualité bi. Ci gën a grave mooy boo émettre idée boo xam ne dafay tempérer la situation, dafay dalal yëf yi, da ngay gis waa Kuluna yi sol mbubbum Pastef di commentaire, di la saaga guddi, di la saaga bëccëg. Alors ba tax ñu bëri sax dañu foog ni waa Pastef ñooy saagawante ci seen biir. Déedéet, xaaju ñoo saagawante. Ñu sol mbubbum Pastef te bokk faneen ñooy saagawante. Mais loolu mënul tee projet bi dox, mënul tee nit ñi joxe seen xalaat, ni mënul tee démocratie dox ci Sénégal. Te li koy firndeel mooy ba tey ci analyste yi muy ñuy jàngat ci wàllu politique di émettre ay idées yu pertinentes, yenn saa yi sax ñu dëggal li nga xam ni sax xëy na dañu ko desee càmbar, parce que man jàpp ma ni.
Les patriotes ñooy ŋàññante ou ñooy saagante. Non, dafa am ñuy sol mbubbu patriotisme di saagante, di ŋàññante pour polluer atmosphère bi, pour ñu wane ni ñi jiite Sénégal doxaluñu. Boo jëlee misaalu jàngatkat bi.
Les partisans de Pastef, nañu moytu benn affaire. Gis nga, nit bu prouver degré d'engagement ba pare, nga xam ne ci yow la bokk, boo liggéey booy traiter ses propos, xamal noo ciy demee, parce que ak lu ñu mën a wax. Guy Marius Sagna, engagement auprès de Ousmane Sonko du lu ñuy werante. Ndax tolloon na benn jamono xam métti woon na trop. Te il a été présent. C'est aussi le même cas pour El Malick Ndiaye. Tolloon nañ benn jamono, Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñëpp ñu ngi woon ci prison bi. Bu parti Pastef continuer exister, c'est grâce à El Malick, ndax moo nekkoon ci biti malgré bracelet bi mu takkoon.
Communication.
Beneen bi des, dem nañ ba dissoudre Pastef, mu continuer maintenir le cap. Te y a de ces choix yoo xam ne bu ko président Ousmane Sonko defee du hasard. Parce que nag président Assemblée nationale mooy deuxième personnalité de l'État. Te nañ xam benn affaire: gii demul assemblée ci liste nationale de liste départementale Ziguinchor la demee. Te Ziguinchor, Ousmane Sonko am na fu ko Ziguinchor toll. Kon am na fu ko gii toll. Ñu xam benn affaire bi ci des mooy am na loo xam ne bu liñ naan ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj.
Laxasoo ay goj.
Man je ne doute pas ci ay intention wu Guy Marius Sagna. Peut-être mën nañu werante sur la façon de faire. Lañ ci werante, mais sa bonne foi kenn du ko werante.
Mu nekk idée bu am solo, jàngat bu am solo, parce que même bu fekkoonte woon ni ñiy jàngat ci waa Pastef wala ñiy doon ay militants au Pastef, dafa am ñu féete ak El Hadji Malick Ndiaye di dal ci kaw Guy Marius Sagna, foog ñu xamal leen ni jaru ko nañu mesurer langage yi, parce que kenn mënut a tëj ci ñoom Ousmane Sonko, parce que ku nekk xoolal tànn gi ñuy jaar ak yow. Guy Marius Sagna dafa doon député awale ko ci liste départementale bu Casamance, kon am na lu mu fa jaar, am na fa poids. Te xam ngeen ni itam li tax Ousmane Sonko def ko fa, xam na ko. El Hadji Malick Ndiaye nekkoon ministre jamono yi nga xam ni ñu ngi dem ci élection. Ousmane Sonko mënoon a doon président Assemblée nationale, keneen mën ko doon, mu jël ko def ko président Assemblée nationale, moo président Bassirou Diomaye Faye, ñu planifier seen liggéey di ko doxal. Boo nekkee militant wala nga nekk sympathisant wala nga joxe sa xalaat, bu amee malentendu, bu amee dëppoo gu amul ci wàllu xalaat, man jàppe wu ma ko sax malentendu, ay idées yu ñuy émettre, te ku nekk am sañ-sañu joxe sa xalaat ci dogal bu ñu jël, ci doxalin wu ñu jël. Mais bu fekkente ni bi wax nañ ko ci biti, xëy na mu ngi ci biti certes, mais yéen bu leen bokk ci ñu koy interpréter muy ñaaw, ngeen di am ku ngeen di faral di contre ki ci des. Foo ngeen bàyyi loolu, foog ngeen accepter que kii critiqué wul dafay joxe xalaatam, dafay joxe idéem, dafay wax li mu foog ci question bii nga xam ne samp nañu ko. Te ngeen di essayer di jàngat pour détecter kulunaa yi nekk ci biir, di mel ni ñu yéen te duñu yéen, di sikkal ak di saboter projet bi, tey fésal incompétence, te la ñuy xalaat dara amu ci. Bu ngeen leen mayee opportunité boobu, mais ñu fowee li ngeen yaakaar, ñu dëggaate ko, ñu joggi ko, ñu noote ko. Pourquoi ngeen koy accepter? Waru leen ko accepter. Kon tey foog ñuy encaisser, di encaisser, parce que mënu leen encaisser lu gën a metti li ngeen doon encaisser ci nguuru Macky Sall. Te bu leen foog mukk ni di ngeen dund nekk ci seen ginnaaw parti doxal Sénégal te kenn du leen critiquer, kenn du leen kàmbal, kenn du leen fexeel. Loolu mënul nekk. Mais lan moo leen ciy génne? Intelligence nekk ci liggéey bi. Bu fekkee partenaire dafa émettre benn idée, même boo ci àndul, capter ko ci façon bu positive et jàpp ne xalaatam la, nga relativiser ko, joxe ci sa avis, moom tam mu mën ci jàngat. Nekkatu leen ci opposition, da ngeen a nekk ci di doxal doxal bu def ci Sénégalais yi yaakaar. Kon bu ngeen jàppee ku am dëgg ak ku amul dëgg, wala jël kenn teg ko ci kaw genn, comprendre leen yëf yi ni muy doxee, te yéen a ngi jox adversaire yi doole pour ñu continuer toujours. Li leen koy wan ni ñu jëlee loolu def ko débat diggante démb ak tey. Jàpp naa ni dara metti wu fi, parce que Guy Marius Sagna agressé nañu ko fu nekk, dóor nañu ko fu nekk, xëpp nañu ko suuf fu nekk, humilier nañu ko fu nekk, ba mu xëy nekk député à l'Assemblée nationale. Amul benn intérêt di saboter, non. Waaye liberté gi mu amoon bay jànkuwanteeg lu nekk ba ñàkk ci liggéeyam, courage boobu mooy tax bu gisee lu mu foog ni baaxul, foog mu dénoncer ko. Bu ma nekkee sa mbokk nag, dama la naan: hey.
Du fi nga ko dénoncé la ñu koy dénoncé, mais foog ma accepter dénoncé bi, foog ngeen di accepter critique bi. Boo ko mënta tuddee critique, nga relativiser ko, simple ko, mais bàyyi ko mu joxe xalaatam parce que sañ-sañam la. Nga la waay, bu ngeen continuer ci yoon bi di gën a may possibilité kuluna yi ñuy émettre seeni ay xalaat ci seen biir yëf, njombe lay doon. Fii ku ayewal sa moome bi ñuy gouverner, ñoom ku wax sa xalaat bu bokkul ak ni ko Macky Sall doon xalaate, ñun la waxoo fi waxu nit. Kon ñoom bu ñu continuer di joxe seeni ay xalaat pour critiquer, pour sikkal, pour saboter, pour tuutal, amul problème, encaisser leen te indi beneen xalaat bu gën a kawe, bu gën a samp. Bu leen ko faje ay saaga, ay faas, ay critiquer, dem ba critique yeeg ŋàññi yeeg saaga yi doo leen ko jombale ñi ngeen bokkal benn camp di xeex pour Sénégal mën a développer. Loolu njuumte la. Bala ngeen a joxe xalaat, capté leen kii wax ba noppi ba interpréter ban sens la waxee. Dafay critiquer, dafay joxe xalaatam, dafay orienter, parce que yéen a bokk benn bëgg-bëgg, yéen a bokk fenn fu ngeen jëm. Te li tax ngeen war a yeewu mooy depuis Guy Marius Sagna génnee communiqué bi ak léegi, média yépp dañu orienté seen débat jëmale ko foofu. Ku nekk ak ni mu koy xalaate, ku nekk ak ni ñu koy interpréter. Mani du ñëpp la ñu mën a wanaasul seen ay njuumte. Am na ñu mu war, am na ñu ko mën a def te du leen déranger. Mais yéen waa Pastef, njuumte waru leen. Li tax mooy da ngeen am ñu nekk ci seen kanam ñu ës leen lool te jonkan toujours pour xool seen échec. Ñime leen ci li ngeen nekk. Ñime ci li ngeen nekk mooy kenn ku nekk bi nga faloo da nga téye sa nguur pour def ay réalisation, pour am lu indi ci Sénégal, pour mu nekk lu ñu loo fi bàyyi ëllëg ñu la koy xoole di la ko tuddee. Kon nekk leen ca loola, te ku bëgg yàq loola di leen gasal ay kàmb ci yoon yi, fente leen ko te nekk ci liggéey bi, parce que nag tëgg tamaak waxutu mënta ànd. Non, fokk ngeen gëmm nag te bàyyi kilifa yi di wuute ci wàllu xalaat, te ku nekk di wax ni mu ko xalaate. Bu juumee ca fa mu ko waxee, ñu xamal ko ni ci biir néeg lañ koy waxee. Bu juumul, ñu accepté ko, mais du saaga ak ŋàññi ak parparloo mooy doxal yëf yi. Te ñun dong nag ñoo ko mën waxante suñu biir. Ñi nga xam ni dañu gëm ni projet bi mooy li mën a développer le Sénégal. Jaa ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo, di ko like, di ko partager. Seen ay commentaires aussi dinañu jàppale ci liggéey bi. Jaa ngeen jëf.